Moom moo fi toogal Idrissa Tall di ci taxaw ci wàllu gox bi. Moom tamit moom mooy jëkk jël kàddu bu ko defee ci taxawaayu Idrissa Tall. Bu ko defee moom lañuy jëkk jox kàddu rek, bu ko defee mu sànni ci àgg balaa sëriñ bi dem, ndax wax dëgg Yàlla mi ngi ci ay yitte. Su ko defee Mbay Sàmm, ñu ngi lay jox ay kàddu.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi yëkkati kàddu yoo xamante ne si ni njëggal lañ ciy jiital, di ko jëmale ci sang bu tedd bi, jëmale ko ci kilifa yi nga xamante ni ñoo teew fii. May lott lool ci yëkkati ko ci jotaay bi nag, ndax samay kilifa rek ñoo fi toog, waaye dafa fekk ne ndigal moom jëfe lañ ca xam. Kàddu yi may yëkkati nag, ginnaaw bi ma nuyoo Sëriñ Mouhamadan ci teew bu mu teew fii, ànd koog njabootu Sëriñ Baara Faati Mbodj, lépp ngir jëmmal sëtub Sëriñ Baara. Mën naa ni tey fii ñu toog tey mën nañ koo tudde bis naka tey ëpp Sëriñ Baara Faati Mbodj. Kon Sëriñ Mouhamadan ni mu xate bu bàyyee yitte yëpp ñëw bokk koog ñun. Sëriñ Mouhamadan, kon njabootu Sëriñ Baara ak lépp lu takk ci ñoom, ñu ngi lay gërëm di la sant, di wax ni fépp foo xamante ni gis nañ leen fa, gis nañ ko toog seen wet. Loolu lu rëy la ci ñoom, waaye lu rëy la ci taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ yaakaar. Yal na Yàlla guddal saw fan, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla wéral la. Li nga xamante Sëriñ Mourtala naaloon na ko te fas ko yéenee liggéeyal islam, Yàlla na nga ko àggale ci barke Seydina Mohamed. Bu kàddu yooyu jàllee, dañuy jël kàddu goo xamante ni nag nattu la ci ñun, ndaxte ñun lu dul gox bi, gox bi daf ñu koo gënal. Loolu moo ñu dugal ci politique ba tax ñu ànd ak monsieur le maire Idrissa Tall mi fi Yàlla teg.
Ànd gi ñu ànd ak moom nag wékkuñu ko ci lenn àdduna wala lenn intérêt, dañ ko wékk ci nitu diine la di yëngu ci lii ñuy samp tey. Daara kese ko ñor, alquran kese ko ñor, amul benn doomam boo xam ne da nga dugg njàngum tubaab te tariwul kaamil ba noppi. Lii moo tax ma ànd ak moom, waaye man de ñi ma àndal ci àdduna dañ maa doy sëkk, muy Sëriñ Baara ak njabootam ci aji toppe rek. Kon moom monsieur le maire Idrissa Tall xam na ni toppiwuma ko lenn àdduna lu dul dafee nekkal jaamu Yàlla yi, lu dul dafee nekk di def lu baax, lu dul dafee nekk di yëngu ci diine ak islam. Lii ñuy samp tey yaakaar naa yor na ci boo xamante ni kum ko gën te rëyle gënoo koo rëyle, te lépp moo ko yoral boppam te Yàlla rek tax. Noonu la yore commune bi tamit nag. Yaakaar naa li ma ciy wax nii, jotaay bi am na fi ñu fi nekk ñoo xamante ni mën nañoo seede kàddu yi may seede. Fii ñu nekk nag dafa bokk ci barab yi nga xam ne nañ ko benn dëkk kër Omar Gueye ni Màkka tey sax daf koo gàntal ni Omar Gueye nekkal ma fi, man mu ne ma nekkal ma foofu, waaye teewoon fi moo ma gënal ndax sëñ Abdou Gueye woo na ma démb, waaye yaa ma fi nekkal te doy nga ma fi, ndax ñi nga nekkal ci ñoom nga bokk te mën nga leen a représenté fu ne. Kon mi ngi leen di xamal ni lii nii ma ko tàmbalee ba sëñ Abdou Gueye jot ci am ci mébét ak naal moo xam ne ci islam la jëm, ci alquran la jëm, moom ñoo koy ànd ba keroog ñu koy immigré waat di jébbal ay caabi. Kon ñoo ngi ziar kilifa yi fi nekk yépp, kàddu yi dañ koy gàttal noonu rek ndax sëñ bi dafa bëgg a dem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallah Babacar, ñu ngi lay jaajëfal, am na solo. Al alaamatul mutaaris bu Louga te Ndiaga Mbaye jiitu ko, Cheikh Thioune Thiel Kala mi ngi nii, moom moo ko jiite ak Cheikh Thioune Kala, waaw Tunkara, Cheikh Tunkara moo nekk nii jiite ko. Su defee moom teew na ci mbooloo mi ak waa kër Serigne Mor Diop ñëpp, macha Allah, ñu ngi rafetlu seen jotaay ak seen taxawaay. Barakallah fiikum. Su ko defee rek dañuy daal di jox al imam Mansour ak mboolem waa daaru yëpp, di ñaan rek képp ko xamante ni jot déggoo sa kàddu wala joxuñu la kàddu, xamal ne ni mu xat ndax sëñ bi dafa nekk ci ay yitte yoo xamante ni da ko war a doxi, moo tax ñu bëgg koo gàttal noonu rek, di wax ni rek sant ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi, rawatina waa kër Maam Bara Fatou Bon teew fi ñëpp. Sëñ Moustapha mi ngi teew ci jotaay bi, su ko defee moom tamit ñu ngi rafetlu teewaayam bu baax a baax. Ak Yàlla ndongo daara yëpp fi teew, te daara moom borom daara yi dañuy soxla daara, dañuy bëgg daara. Su ko defee ñuy sant ñëpp rek di kontaan ci seen taxawaay, rafet na, barakallah, bisimilah.
Li génn àdduna sax mu koy fekk fa mu ne. Li Yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki bu génne àdduna lim doon jëf ci lu baax day dagg ba mu des ci ñett. Bokkoon na ca lum taalif ci xam-xam ñu di ko jariñoo gannaaw, wala sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya moom it lu yaatu la, aw waxin la rek, Yàlla moom lépp, waaye loo xam ne kenn du ko doon loola, luñ ca jariñu rek mu di ko fekk foofa, donte génn na àdduna mu di ko fekk foofa. Wala lu mel ni tabax daara ju ñuy jànge, nit ñi di ci jàng alquran, di ci yaru, di ci jàng xam-xam, luñ ci jàng loolu, luñ ci jëfe, luñ ci jaamu Yàlla, ñooñaat luñ ko xamal, luñ ko xamal lu mu yaatu yaatu tiyaaba ja dañ moo xam ab teen la wala.
Leen fekk rek yéen nga ci liggéey bi, yal na Yàlla fay leen. Su ko defee dañuy wax jox sëñ Mbacke Gaye rek mu jottale kàddu sëriñ Nasir Gaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi nee na mi ngi jottali kàddu sëriñ Nasir Gaye. Nee na kàddu yi moom kàddu nuyoo la rek ak sant. Ñi jiital nag kilifa gi nga xam ni mooy Mouhamad, sëriñ Mouhamadan Mbacké. Nee na ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko siyaara bu baax a baax, di ko sant tamit bu baax a baax, di ko ñaanal Borom mi nga xamante ni moo yore lépp, mu defal ko fan wu gudd lool, wu ànd ak wér lool. Te lii nga xamante moom la yéene ci liggéeyul islaam, Yàlla na ko suñu borom defal ni mu ko bëggee, te mu bañ a am benn gàllankoor. Moom da nee na dégg na ci noppam yi, moo jëkk ci daara, ci daaru, moo fa jëkk a jële doom yóbbu ko ca daara sëñ Mor Diop, mu jàng fa ba àggal ak doom yi am yépp nag, tabaarakallah. Kon nag moom tamit ñu ngi koy fàttaliku bu baax a baax. Moom nee na gannaaw dogal na Yàlla dogal ni moo jël doomam yóbbu ko ca daara sëñ Mor Diop te mu def lii, daal moom dañ koy sant bu baax a baax. Sëñ Abdou, ñu ngi lay fàttali loolu bu baax. Moom moo jëkk a jël doomam yóbbu ko ci daara kër sëñ Mor Diop ci Daaru Gay, mu jàng fa ba mokkal alquran. Doomam yépp nag, wala ci tàmbali commencé ci Xaadim Gay, macha Allah, moom tamit ba muy wàcc suñu kanam la, mu jàng fa mu mokkal, macha Allah, ñi koy fàttali loolu, waaw.
Xanaa kay asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jégalu kàddu yi ñu fi yëkkati rek, ndax suñuy kilifa dong ñoo fi wax te wax ji rafet lool. Benn kàddu dong moom laa am lu may wax, te am naa yéenay wax ko. Bu ñu waxoon ba àggal te waxuma ko, sama xol lu sedd, te mooy sant naa ñëpp, di ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp. Yàlla na Yàlla defal ñëpp làq ngërëm alxuraan. Kàddu gi may seede nag, Yàlla laa ko njëkk a seedeel, door ko seedal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dinañ ko seedal yéen. Yàlla dogal na fii ñetti pàkk la, ki ma ko jaay mi ngi ne ci gannaaw, ma jënd ko mu leew ma, dagan ma, su ma neexee maye ko, su ma neexee lu ma neex def ko, ndax sama alal la. Waaye ñaari pàkk yi nga xam ne fi laay def daara ji ak jumaa ji.
Su ko defee ñu mën a yeewu sëñ bi. Fa tabarakallah, yal na Yàlla mottali lépp rek, lépp li nga xam ne moom la ñu yéene ci xol, Yàlla xam na ko, yal na ko Yàlla àggale. Cant gi daal mi ngi ci biir li lépp rek, wax dëgg Yàlla, képp ku ci xamante ni dégg ci sa tur, ñu ngi leen di xamal ni rek cant gi moo mel noonu. Waaw, incha Allah. Waa ñangeen ñi nga xam si ñoo jóge ñangeen, njoomeen, ñëpp ñëw nañ, wax dëgg Yàlla, mbool leen ak ñëpp rek, macha Allah, di leen sant bu baax, seen taxawaay rafet na, daaru kenn desul, macha Allah. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla mottali lépp liñ fi yéene, yal na ko Yàlla àggale, tabarakallah.